Ami internet yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñoo ngi nii toog ak papaay Cheikh Ibra fii ci kër Mbaye Fall, xale bi nga xam ne dañ koo daal di faat, mu metti lool, ñu ko koy jaal. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñoo ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Di la jaal xale bi, di ñaan Yàlla daal di koy jéggal. Xale la waaye amul bàkkaar, nga am leneen lu gënaat loolu.
Amin, amin, amin. Seen ñaan Yàlla na egsi. Amin.
Papa, mbir mi nan la demee?
Affaire bi li mu demee daal nii la rek. Ñun jeudi la fi xale bi jóge réer. Topp nañ ko, wër nañ ko nag, lu ne dugg nañ ci, xool nañ fu ne, mais gisuñu dara. Man daal bi bis bi muy feeñ nag mooy bis boobu dañ ma woo téléphone, ma ñëw fi laa fekk homme de tenue yeeg yëpp. Mais wax dëgg Yàlla, ma ñëwee sama doom laa fekk mu dee, te maa ngi ko fekk ci biir oto. Te oto bi ñu ko fekkee dañoo tëj bunt yëpp, sécurité ko, jël baas muur ko ci. Waaw, loolu daal moom wax dëgg Yàlla ak yéen, loolu moom gis naa ko quoi.
Ñu ne ay fan dafa daal di réer, ngeen koy wër, gisoo leen ko.
Waaw, ay fani fan wër nañ ko, wër nañ ko lu mat 4 jours mun ñu koo teg bët.
Waaw. Après ñu ko gisee ci biir oto bi.
Waaw, si lañ ko gisee ci biir oto bi nag, si lañ ma woowee téléphone, ma ni ma bàyyi li may def yëpp ñëw wuy si leen.
Ñu ne ñoom ñaar lañu woon, ñaari Cheikh Ibra yi.
Ñaar lañ. Waaw, kenn ki sama jabar raqam moo ko jur. Mu fees sañ toll ni moo ngi hôpital, day nelaw rek sax, dafa feebar fi mu nekk.
Daa dëgg dans le coma.
Waaw, daa nekk dans le coma. Waaw, affaire bi nag wax dëgg Yàlla ak yéen tamit metti na, metti na trop trop ba fi metti yem.
Nan ngeen def ba gis xale yi?
Ni ñu leen gisee mooy dafa am benn waa joo xam nee na dafa nekkoon fii ci ginnaaw, dégg xale yi jooy. Bi xale yi jooy nag si la découvrir affaire boobu, dindi baas bi xool mais gisul dara. Si la tojee veeru oto yi. Nee na bi mu tojee veeru oto yi si la génnee benn xale bi. Bi mu génnee benn xale bi, xale bi li mu ko njëkk a wax mooy may ma ndox ma naan. Mais bi mu xoolee Waaw, ki faatuwul moo ko njëkk a tëb ne ko may ma ndox ma naan.
Xale bi faatuwul moo ko wax loolu.
Mais bi mu découvrir keneen ki dafa fekk mu génn àdduna. Waaw.
Dégg naa ay bëtam xale bi dañ ko daal di loqati.
Franchement man bi ma fii ñëw mayuñu ma fu ma xoolee. Mayuñu ma fu ma xoolee parce que bi ma ñëwee dama fekk gendarme yëpp dañu écarté. Waaw, affaire bi loolu.
Waaye ba tey gisoo sa doom?
Non, sama doom gis naa ko. Gis naa ko wax dëgg Yàlla. Gis naa ko.
Bi nga ko gisee loolu ñu wax am na wala amul?
Non, wax dëgg Yàlla ak yéen man damay nit ki xam lépp lu may wax rek ci kàddu yoon laa koy teg. Waaw, man bu ma gisee xale bi wax dëgg Yàlla sama xol fees na feesaay bi nga xamante ni mënu ma woon sori sax ci xool xool bu bëri. Waaw.
Kañ nga mujjee gis xale yi?
Xale bi jeudi laa ko mujjee gis bi may xëy suba, ànd ak moom ba ci bitig bi jëndal ko chips, doogu xëy dem liggéey. Depuis boobu laa ko gëj a gis.
Est-ce que fii tamit amul kër gu ñuy fowee wala ñoo xam ne dañ fay fréquenté wala ngeen jàppanteeg ay nit yoo xamante ne nii, parce que dafa xaw a doy waar tuuti daal?
Non, man moom franchement dama nit ki nga xamante ni fii mosuma fee jàppante kenn. Man bu ma xëyee dem naa, bu guddee ñibbisi naa.
Amu fekk kenn problème?
Aw mu fekk kenn problème. Xëy na nag beneen papa booy bi moo fi doon am ay problème yi, mais man moom mosuma fee am kenn problème.
Comme yenn problème? Beneen papa
booy daana fi jàppanteeg ay nit fii, ay xuloo yu sew sewaan rek, mais man mosuma fee am kenn problème wax dëgg Yàlla. Waaw.
D'accord. Xale bi actuellement moom mi ngi hôpital, beneen papa booy bi doom ji.
Moo ngi hôpital, ñoo ngi ko téye foofu. Depuis boobu ba léegi bàyyiwuñ ko, moo ngi foofu.
Dégg naa oto bi ñu ko fekk, oto sëriñ bi nga xam ne mi ngi fii ci biir koñ bi. Maa ngi faral di dégg ñu naan xale yi dañ leen doon jox ay chips di leen sarax des fois moom sëriñ bi. Bi mbir mi amee nag dégg naa sëriñ bi dafa daal di dem police.
Waaw, loolu boo xoolee ba xool, bu ñu waxee rek te Yàlla tax moom, kër ci oto sëriñ bi lañ leen fekk, ci biir oto sëriñ bi lañ leen fekk. Franchement loolu moom lu am la. Te man li ma remarqué, man li may toog ci koñ bi bëriwul, mais remarqué naa ne carrément franchement sëriñ bi moom chaque événement xale yëpp lay dajale, kenn ku si ne da lay jox 500 500 500. En même temps it xale yi koñ bi ngay gis ni yëpp yëpp ñoom ñëpp kenn ku si ne da leen di jëndal ay maillot ak yëpp da koy def. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu moom seede naa ko. Munuma taxaw nag ne diw moo ko def, mais affaire bi moom metti na ma trop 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 ba si kanam Yàlla. Te bu doon sama sañ-sañ, sama bëgg-bëgg lii nii Yàlla na ko Yàlla nit quoi.
Sëriñ bi dafay jàngale wala dafa yor daara wala xale yi dañ fa daan dem di ko fréquenter?
Non, sëñ bi jàngalewul, yorul daara. Xale yi daan ñu fréquenté foofu sax, parce que xale yi moom ñaari kër yi la ñuy dem. Sama kër la ñuy ñëw wala mu ñëw kër maamam. Ñaari kër yooyu la ñuy jaabante wala yenn saa yi ñu koy bitig oustaz, jeex na. Amuñu fenn beneen fréquentation. Lu leen yóbbu fee sax moom a njëkk a jaaxal ma.
Xale yi tamit, est-ce que seen yaay wala yow mi seen papa daan ngeen farlu ci moom? Parce que dañ naan en général xale ñu ci bari dañ leen di bàyyi ñuy dem di fowi, te dëkk bi jamono ji ñu toll nii dafa xaw a doy waar, wóorul.
Dëgg la, loolu dëgg la. Man damay nit ki nga xamante ni en même temps boo xoolee ba xool man du ma fi yendu. Bu ma xëyee dem naa sama yoon, guddi ba guddi laa fi ñëw. Te xale bi day xale boo xam dafa takk yaayam. Bañ naa ba nga xam man mii baayam bu ma ñëwee sax wàcc di ko neexal, yëkkati xaalis di ko jox sax day bañ na ma man bëgguma kenn ku man, sama yaay mooy sama xarit. Sama yaay mooy sama xarit. Xale bëriwul lu muy def, amul ay benn fréquentation franchement.
Mais xam nga lépp ci biir koñ bi la xewee tamit.
Waaw.
Te comme ni ko yaayam waxee, yaay ji nee na wër nañ fu ne, dem nañ fa, jot ngeen dem ci sëriñ yi nga xamante ne nii, parce que Sénégal dañu am aada, am ay diine, mais dañ leen di wax ne leen dinañ feeñ, dinañ ñëwaat, def leen sarax bii, def leen sarax bee.
Sëriñ, seen mbirum sëriñ, li ma ci ñàkk ci xaalis mënu ma koo compter. Franchement, sëriñ yi bëri nañ trop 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 trop. Sëriñ bi ma mujjee demal moom daal moo ni ma carrément boo demee ba ci côté ndox mi, boo demee boo xoolee foofu xale yi ci côté ndox lañ nekk.
Ci côté ndox.
Waaw, benn maire bu nekk Waalo moo seet ne ma carrément dem leen ngeen xool ci côté ndox, fa la xale yi nekk. Dem naa fi fii ba Touba Toul, benn dëkk boo xam ne xaw ma nu mu tudd sax. Ñàkk fa sama xaalis.
Lépp ci 4 jours?
Lépp ci 4 jours yi pour jéem a xool nu ma defaree sama doom. Te en même temps it am na benn mara boo xam sax dem naa fa, moom it wax na ma lu leer na ma carrément lii de di nga leen gis. Waaye heure boo leen dee gis affaire homme de tenue dina ci am yoon. Te wax ju bëri dina ci am. Te kooku li mu wax franchement gis naa ko. Affaire bi daal nu ma la ko mën a waxee métti na loolu daal franchement.
Mais xam nga lu toll ci 4 fan ngeen di wër xale yi, gisoo leen leen. Ubbi oto bi daal leen di gis, te moom kenn ki faatuwul, loolu tamit xaw na doy waar.
Non, xaw na kéemaane, xaw na kéemaane, wax dëgg Yàlla xaw naa kéemaane. Mais xam nga àdduna dafa bindoo noo xamante ni nit du lépp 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 rek nga mën a xam. Loolu boo xamee li dina am yenn yoo xam dina la xaw a ump. Mais daal ñoo ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla def ba xale bi feeñ ak jàmm ak ba waa ji feeñ ak jàmm ak salaam, loolu rek laay ñaan. Waaw.
Déclaré nga, dem nga ci yoon.
Def nañ yëpp, li des yëpp maa ngi koy bàyyi si loxo suñ police, loxo gendarmerie, ñu def seen liggéey. Waaw, affaire bi daal loolu.
Yaayam bi ñu ko laajee moom daal mi ngi xamal nañu dafa dagal a dëkkati fii sax parce que fii wóoratul, ndax moom dafa xaw a njaboot, te yow mi di papam da nga xaw a feebar.
Waaw, man moom dama xaw a tawat fan yëpp, xëyu ma gontu ma. Waaw, te ni ko même ni mu ko waxee ni même maa moom déggoowuñ ci ay wax sax, parce que dalaa wax, mais nam ko xalaatee mel ni noonu laa ko xalaatee génn ci secteur bi, parce que li mu waxee noonu la, parce que njaboot moom boo ko amee war nga leen a teg ci ay loxo, war nga leen a teg fu baax.
C'est pas la première fois mu fi doog am wala yàgg na fee am, la moo tax ngeen ragal?
Man c'est la première fois ma gis ko fi. Mais damay nit ki nga xamante ni man fépp fu ma nekk rek lu am fu am jàmm rek laay wër. Lu am fu am jàmm rek foofu loolu rek laay wër. Mais fu ma dem ba commencé gis ay problème, ay nangam sangam, ay rey nit ak affaire yooyu dafa am daal, je préfère daal dem wuti feneen daal.
Mais xam nga loolu dafa bari ci dëkk bi tamit.
Non, si bëri na ci dëkk bi, mais it am na secteur yoo xam yaakaar naa boo fa dëkkee dina xaw a tane daal. Waaw.
Da ngaa ragal fi nga dëkk?
Non, du yenn ragal yi sax, mais comme que action yu mel nii moom fii commencé di am, moo tax moom commencé bëgg a commencé moytu daal.
D'accord, yaa ngi
Xale bi amul dara lu manqué ci cëram yi ci nekk hôpital?
Ah, kooku moom franchement bi may ñëw fekkuma ko fi, fekkuma ko fi. Mais nee nañ ma daal oom bi am na lu ci dagg, loolu daal lañ ma wax. Mais nag teguma ko bët. Mais fekkuma fi franchement.
Kër sëriñ bi ñuy wax it, dañ dégg naa dañoo toj caméra yi surveillance yeeg am luñ laal ci buntu bi. Loolu ñan ñoo ko def? Ñi nga àndal la wala?
Non, man aw ma fii, bañ naa ko ba nga xam ne aw ma fi xarit.
Ñaata at nga fi dëkk?
Fii daanaka mën naa ni 2002 ba léegi maa ngi fi.
Yaa moo fi xarit?
Aw ma fi xarit fii.
Mais sëriñ bi su ma soon a jox say doom ay sips ak ay sow, di nga xam ne sëriñ bii la.
Non, déggoo li ma la si njëlbéen wax, nee naa la da leen chaque événement Tabaski day génne ay téeméer téeméer bëri, xale yëpp ay dajaloo fii, ñëpp lay jox kenn ku si ne téeméer téeméer. Te en même temps boo yi ngay gis fii yëpp ay maillot yi sol yëpp moo koy jënd ak xaalisam jox leen ñuy sol. Waaw.
Mais soo gisee ñu insisté mooy ci oto sëriñ bi lañ fekk xale yi.
Aussi parce que si oto sëriñ bi lañ fekk xale yi.
Dajji buntu kër gi amuñu.
Te dégg naa sëriñ bi dafa dem génne ak njabootam gi yëpp actuellement.
Si oto sëriñ bi lañ fekk xale yi, dëgg la. Waaw, man loolu moom leer na ma, gis naa ko, si otoom lañ ko fekk. Waaw.
Sëriñ bi dégg naa moom ak njabootam yëpp dañoo daal di dem, mu rawale leen daal.
Non, instant yi toll nii moom wax dëgg Yàlla ma fi nekkee ba instant bi affaire bi amee ba léegi moom gisuma kenn ku nekk ci kër gi. Wax dëgg Yàlla.
Lan moo waral loolu?
Ah, franchement nag.
Te yéen nee nga mosu leen jàppante.
Non, mosuma jàppante ak moom. Waaw.
D'accord, te nee nga mosoo jàppante ak moom, lan nga ñu mën a wax ci sa doom jooju, Cheikh Ibra?
Ah, Cheikh Ibra moom franchement day xale bi nga xam ne kenn la woon daal, wax dëgg Yàlla. Parce que boo xoolee koñ ba koñ bi daj, secteur bi yëpp foo tourné laajte Cheikh Ibra, ñun la ñëpp xam naa ko. Waaw, xale la moom daal boo xam ne moom macha Allah daal.
D'après les informations, gars yi nee nañ Cheikh Ibra dafa gaaw a sotti, soo ko mosoon a yónni sax li nga ko yónni du ko fàtte, macha Allah.
Loolu moom lu am la. Tey jii boo ko joxoon 5000 francs ne ko demal ma fii jëndal ma lii ak lii, dina la ko jëndal indi la weccit. Waaw.
Lan nga ñu mën a wax? Parce que en général dañ naan élection yi su jubsee réew mi dafay doy waar lool, dañoo war a téye xale yi, te parents yi lu ci bari damay blâmer sama mbokku jigéen yi, dañuy jur rek ñoom dañuy tëdd fi ñu tëdd, duñu lijjanti xale yi. Soo waxee ñu ne lijjanti woon nañ leen wala dañ leen yónni woon fii.
Dëgg Waaw, côté boobu it ci cadre xal jigéen ñi, parce que dañ ne kër jigéen moo mën a sàmm ay xale.
su mbir mi amee.
Jigéen moo war a sàmm, moo mën a sàmm ay xale. Waaw, côté boobu moom ak mbirum élection it xaw naa kéemaane lool, parce que élection bu xasee ba ñëw, lu ne ngay gis.
Dañ naan téye leen seen doom yi.
Waaw, téye leen seen doom. Même buñ la waxul téye say doom sax, yow war ngaa mën a moytu téye say doom. Waaw.
Xam nga loolu tamit dafa xaw a bari loolu, sëñ bi. Du ma ne tey la, du ma ne démb la, dafa bari loolu ci société bi.
Dëgg la.
Te chaque jour ak bi ngay jot.
Waaw, loolu moom am na. Mooy li ma la expliqué nii rek. Bu ñu tollee ci fii, même bu dul élection sax, nit ki war ngaa mën di téye say doom saa su ne. Waaw.
Moom moo nekkoon doom bi nga mujjee am.
Mooy, waaw, mooy sama caat.
D'accord, ñu la koy masawu.
Waaw, yooyu ñoo la ko masa bu baax.
Di la ko jaal.
Jaajëf, ok.
C'est bon.